Wajadtu rasulillahi fi asli rabbani.
Fil asli rabbani.
Fi asli rabbani.
Fil asli rabbani.
Fi asli rabbani.
Faman.
Faman.
Ah. Fi
Faman fi rijalillahi naala makanati.
Moo doon gaañ ñi fiy waliyu ku fi am cër bi ma am na ma ko wax. Te kat làmb la de. Sama maam Cheikh nee na moom, nee na mooma de, moom it nee na maay si yonent bi. Sama maam feeñu na ma ne ma Cheikh yaay sama doom, yaay sama sët, yaay sama ndam. Waaye Abdou Khadir nee na gaa yi man it maa ngi de, ku yor li ma yor na ma wax. Sëñ Touba ne mël ne waaw waaw, seet ngeen mu ne d'accord na, waaye man li ñu wax ci moom ci laa liggéey ba doon li ma doon. Salaatu sitta bi mat fi sitta taxti bat albat. Sëñ Touba ne la yéen ak na sax bu ngeen def ñu ne wax mu ne man damay liggéey. Abdou Khadir nag ne gaa ñi sama maam mooy yonent bi, te ba mu may sos, ba mu may ri, ba mu may yar, mooy ba Yàlla dajale ñu naa leen alastu bi rabbikum, mooy fil asli rabbaani. Bu ko defee.
Laay Mamadu Makay Limaamu Laay fa jàmmalaay.
Yow bàyyi maa liggéey maa ngay jox ma ñëw. Ku bay libaas laa bëgg nga dox ma ko tey. Dégg gis nga réew mi, waaye nañu jàpp li ñu yor mu baax, defal ko réew mi. Ku ne la yor baax tey, waaye diw du naan. Maam Seydi nee na tuub xaj bi yaa ma gën dem xaj, mu ne kon xaj bi baree fa ne. Sama baay bu baax bi daf ma yónni ci sama maam Abdoulaye. Ma fekk ko ci kër fii, du ma ko fàtte. Bi ñu ñëwee ñu deeyoo, mu ne ma foofu la, ma foofu la de. Keroog laa jëkk a dégg mu ne ma ku dégg ku jige mag, ma ne ko waaw, mu ne ma la muy def ca ronu la lépp ngeen wéetee dala ko dala ca jox ba nga doyal. Ne ma foofu la doon. Ne ma nag gis nga kàccoor yi bu ñu mënee ànd waaye mu ne ñun ñu bokk Yàlla nañu ànd waay, waaye nañu ànd waay. Xam nga bàyyi laa teg ne ko Yàlla bindoo. Ah, nañu yeewu ci muus. Jullit du ŋaññi moroomu jullitam. Yàlla pare na ca la mu doon def. Pare na. Rufi al xalam. Kooku moom mën na daal bu paree rek nga ma wax Ibou Seyni, kooku rek li ko daaneel dinañu ko wax. Ah Cheikh, kooku li ko daaneel, ah Yàlla pare na. Mag ñi nee nañu xale ba ko doon bind ci ay mbir yëkki na ko ba këyit ya wow na. La Yàlla def Tuuba du dañ, billahi du dañ, du dañ. Li sëy naa di wax dëgg la, ku ne gaa yi du ngeen màggale xam, ku ne gaa yi du ngeen gàmmu di Tiwaawan xam, ku ne gaa yi du ngeen gàmmu di Njaasaan, waaye ay ku tere sax màgg da dégg teer da teer bàyyi rek. La ilaha illallah. Nañu bàyyi. Bàyyi lay mooy Mamadou du dañ xataan xataan moom rek la. Lii rek la wax, loolu rek la ñu wax. May wax ne ñun topp nañ ko fu nekk, xam nañ ko ci fii, xam nañ ko ci des. Ah.
Sëñ Ablaye doy na bind. Gën kër ci réew mi la sëñ Ablaye taxaw. Dëggal la fa nekk. Ndax dafa mas a tax sëñ Ablaye sàggane woote maamam. Cheikh Mbacke mii toog, Serigne Cheikh Mbacke la ko tudd. Sëñ Cheikh mii génn àdduna tudd na ko doom. Sëñ Ablaye tudd na ko doom. Bàyyi laat mu ngi fi. Ñeneen ñeneen ñeneen. Waa gaa yi xanaa sax nag bu dul dara sax ñeneen ñu dul sëñ Ablaye. Genn góor nee na ma li sëñ Ablaye def nag war mat na bind. Ndax dañu naan jullit ñi ay mbokk la ñu di ko wax, mu ne moom da ko jëf. Mu ne nag ne ñëpp xam ne def na lii. Sëñ Ablaye ak a bari mbokk yu rëy. Sëñ Mansour Gueye mu tudde ko doom. Ngeen xool ni mu daan jaxasoog ñoom Baye Ibou Sakho ak ñeneen ñeneen ñeneen. Commencé ko sama maam Seydi roy ko moom. Bu ko defee li ñu wax lu mu rëy rëy loolu rek la. Wa yaqulu alladina kafaru lasta mursalan. Yonent bi ba muy weex wax nañ ko, nee nañ ko doo dara, doo moom de. Mu ne ko xul kafa billahi shahid, kafa billahi shahidan bayni wa baynakum wa man indahu ilmul kitaab. Dafa war xam Yàlla rek ci doy seede, moom mi xam lépp. Ah, ci loolu may wax li ma waxaatoon, li ma doon wax sànq. Entre élèves, étudiants, bu ne feneen moo xam lu fay def devoir am di benn bés ci appel yi wala examen, nañu saraxe rek dem defi. Du ko wàññi dara insha Allah. Bu kenn daw, ku ñëwul billahi barke ba dina la fekk. Soo paree ñëwaat jëlaat sa yëf. Bu kenn daw, bu kenn daw. Bi ci des mu ngi gërëm waa ahlul kiram. Bàyyi lay sol jag wàññi gaa yi bés bi peese, bés bi paase ngand na de. Ngand na wala ngandul? Ah, ngand na. Te xam nga lu ma ci gën a neex mooy xale yi li ñuy def ñoo ko moom. Amul si ci amul bu diw ñëwul du ñu dem, seen xaalisu bopp la, la ci ëpp seen yëfu bopp la. Foofu ñu toogoon sëriñ si toog mu rafet lool. Maam ala mee ko defaroon boppam ak ay technicien, seen xaalis, seen mendel. Ala jërëjëf. Boo demee nga jottalul ñu ngërëm ak xale yépp. Foofu mooy yoon bi, foofu mooy yoon bi. Ah, foofu man de boobu laa gëm. Il faut ñu mën suñu bopp ci ay mbir. Loolu ngeen gisoon mu mel ni tribune, xale yee ko defar ala nekk gune yi ci ñaari semaine. Jar na ko wala jaru ko? Ah, xale yi wax dëgg la, sëñ Ablaye sant gaa gën a wóor li ci des. Wax boobu ak rëy sant li ci des dara wóoru ci. Sant ga daal la gën a wóor. Bàyyi laay merci moo gën a wóor.
Doxee ba dem jàmmalaay yéen seen baay bu mu doxee ba dem jàmmalaay Baay Abdoulaye bu mu Ba dem jamalaay. Baay Abdoulaye Thiaw yaa nu xamal Baay Abdoulaye daa gën a
Bi moom merci. Jaajëf. Bu ko defee Mamadou Maxtaar mu fi yónnee ndaw léegi. Mamadou Maxtaar imam ne nañ ko gërëmal Idrissa mii ci teraanga jum ko defal ca Dakar. Du loolu la wax ah. Ah, six fois rii six xar dëgg six. Mamadou Maxtaar nee na merci. Ñu nit ñu ngi àndaat di ko delloo gërëm moom Mamadou Maxtaar. Ay de Cheikh, yaa ngi dégg bu baax, yaa ngi bu seen ñu ngi koy gërëm bu baax di ko ñaanal. Baax na de Mamadou Maxtaar, baax na de, baax na de, baax na, oyof na, macha Allah. Yàlla na ci Yàlla fay. Di gërëm njaboot gi yëpp nag, commencé ci sunu baay Doudou Maxtaar, wàcc ci sunu baay Bas, wàcc ci sunu baay Mamadou Lamine, maam Jiin, maam Ala. Ñu ngi leen di wax ñoom ñëpp jërë ngeen jëf rek ci barke Serigne Ablaye. Di ñaan nag appel baa ngi ñëw incha Allah. Na ngeen bari dog yi tuur yi, lu mu gàtt gàtt boole leen ci ay dog di ñaan, ñaanal paa yi ak bés beeg bés yi. Fii ba appel bi weesu nu groupe toll bu kenn xeeb sa kurus, dégg ngeen, na dog yi bari, ngeen leen di ñaanal ñu dugg ci jàmm, génn ci jàmm. Am nga la, dégg ngeen, bu baax a baax a baax a baax a baax. Ah, waaye damaa bëgg, damaa bëgg barke Baye Abdoulaye Thiaw, damaa bëgg. Ah, sama xol sedd na guy guy. La mag nga wax bàyyi laay nag libaasalaay rasulullahi, bàyyi laay mu baax ma moo am de. Fa la ñu ñëw maam sëñ ñu ne ko yaa ñu gën bàyyi ñangu laay, yaa ñu gën bàyyi ñangoo ñu gën bàyyi bàyyi maanaay borom dina dëgg la de, dëgg la de, dëgg la de, dëgg la. Sunu maam ju baax ja sëñ Fallu daf naan wax mag ñi, mu ne bu ngeen amuloon Ablaye xam, mu ne bilaay bu juddu woon feneen bala ngeen ciy jot. Abdoulaye ni bu juddu woon feneen bala ngeen ciy jot. Am ku mu xool ne ko diw, mu ne ko laay, mu ne ko bàyyil Ablaye ñu lay sonal. Xanaa xamoo ne Ablaye doomu buur la, doomu buur bu meree buur yëpp, buur yëpp na. Waaye bàyyi leen Ablaye, bàyyi leen Abdoulaye. Waaye ca la sëñ Mor di njar naan diw diw, ah bu ngeen taxee ma génne sama ndégg su ñëwee. Mag ñi dañoo àndoon bokk li ñu yor, waaye ñun c'est ba pare nag bu leen dimbalee ci kenn ci Facebook bi wala kii bi muy am vues yu bare di ci am alal, yéen a ngi dimbali gars yi saa ngeen yëpp. Ñenn ñi ci gars yi il faut les ignorer. Organiser wu di bind di tontu ci bind te bañ a dimbali gars yi ñuy am alal ci yu bon yu wax yu bon ñuy wax. Baax bu baax a baax. Yenn ay problème organisation rek la. Lu fi waaye wax man ngeen ko dindi ci teg. Baax, dégg ngeen, bu leen nangoo ci kenn di leen jaxase, bu leen xuloo benn jullit ku yor lu dul dagg da ngay dal li ngeen yor, wallahi du dañ. Defe naa suñu relation ak yéen bokk na ci tegtal ne bàyyi lay li mu yor Yàlla ko jox, ndax yéen da ngeen am sëriñ bu leen sonal. Am na lu ngeen ma wuyu laaju ñu leen xaalis, utloo ñu leen di biti, utloo.
Loolu ñu leen tool te nag bu ma mën a bu ñu sol ngeen nangu.
Waaw,
Ah,
yéen a baax wala yéen a baax.
Sama gars yi, bu ma mën a fekk bu ñu sol ñu nangu.
Yàlla mooy waaye jox.
Waaye bu dul woon Yàlla, yëf yàqu na bu yàgg. Yàlla moomu ñu boole, Yàlla ñu jàppale te gën leen a jàppale ci barkeb Sëñ Ablaye. May wax ni Baye Seydi Thiaw dafa def jëf yoo xam ne kenn mënu ko fàtte, mooy dundal appel bii, incha Allah. Jaajëf laay, jaajëf. Baye Seydi Thiaw, Serigne Ablaye dafa sos siyaar ndax ay mbir ñu dem ba jamono Baye Seydi Thiaw ñëw, ñu waxtaan def ko appel. Appel boobu am bés Baye Seydi Thiaw, Sëñ Ablaye joxe sas yi, mag ñi am ñu dajale dafa bari. Baye Seydi Thiaw yeeg wax di am ñu ñëw di verse, Baye Seydi delloo leen versement yi. Keroog ma ni ko laa bàyyi su papa, mu ne ma tey du ma xëy si, soo demee ba julli tisbaar nga ànd ak diw mu jël sama ñu dem. Bi ma nee cëpp Yoff, fekk mag ñi toog ci préwo bi, kenn ñi ma dul dugg ci biir, xaw ma lu xew ne ma nuyoo dugg. Bàyyi soo ne ma waay may wax ñuy wax nangam, ma déglu ko ba comprendre li ñuy wax. Ma ne sama xel fii de koo fi lee fi ne ñu nga ca préwo ba toog, kenn ñi ma ñu dugg ci bay foog ñu toog ci njoowaan bi tànn jër. Dama xanaa xamuñ ne li ma leen sas rek maa Ablaye ak Rane mën nañu dañ leen di baax rek. Ma ne tekk rek, xam nga moom ñëw neexuloon ñëw, ma ne tekk. Waaw nga mu ne am sa bàyyi, ma ne ko mu nga fa, mu nga fa, mu nga fa. Mu ne ma yaa ngi jëm ci liggéey bi, ma ne ko waaw, ma génn rek jubalaat ma ne sama papa Baye Seydi Thiaw ne la nga ñëw léegi. Gis Baye Seydi ne cëpp ba Baye Ablaye ne cëpp ko, allahu akbar, kenn nga gis ko dekki waat. Ñu song ko, nuyu ko, toog, mu dem ba bay naka rek. Baye Sow daf ma xool rek daal di yëngal boobu, xam naa dina bay ni ndax sama histoire. Ñu dee sa papa ne ma woowal ma leen ñu ñëw ndeysaan. Mu ne ko jéggal leen sang mu ne ko jéggal leen, yaa ñëw xaj ci yow waaye xajoo ci ñoom. Mu ne ko Abdoulaye, dama leen di baaxee rek, li ma leen di laaj bu ma la ko laajee nga jox ma ko, bu ma ko laajee laaj nga jox raan bu jox ma daal dina loxo ba yéeg. Keroog amul mu ne bu nit xam te nekkul ci kanamu Baye Seydi Thiaw te ay Yàlla de. Mu ne leen gars yi li ma ilif sama maam ilif ko yéen ci gën a ndaw, te noonu bu ñu waxee ñoo ngi def ñuy wax ngeen di dégg Yàlla. Keroog defe naa ak moom ku ñu ku sëñ Ablaye waxoon 10,000 20 nga joxe ndax maanaam coow la, mbégte la andi, mbégte la juraat. Waaye maa ngi fàttali ñëpp ne nañu roy sëñ Ablaye, porte parole am, jëwrinam, liggéeyam mosul jaxase kenn ak kenn, yàqul diggante taalibe bi, yàqul diggante sëriñ ak sëriñ, yàqul diggante sëriñ ak taalibe bi. Sëñ Ablaye yàqul benn diggante, benn diggante yàqu. Lu mu mas a foog ne ñagas na sax mu defar. Nañ ko toppandoo, nañ ko roy. May gërëm nag magu diine jëpp, ndax léeg-léeg ngeen jot lu jóge ci ñun, te bu ngeen ko jotee damay seetlu ne rek daanaka la mag ña wax rek kilifa yi ngeen def. Bu ko defee wax dëgg-dëgg Yàlla, ñuy def lu jubul dañuy organiser xew ba pare kuy dugg da ngay fay 10,000. 10,000 ki nga àndal 10,000, dama ko wax nag gel lay doon wala mais fii doo fay dara. Ba pare ñoom ñu dul def lu jub ñoo ñu gën a bari xew.
Moo tax bu kenn jàmbat suñuy affaire, bu kenn jàmbat,
Neex rek.
bu kenn nelaw tax. Dégg nga, bu ko defee maa ngi leen di encouragé bu baax bu baax, xale yi, xale yi baax, xam-xam bi na dëgër na ñëw. Lu jaay ñor ci réew mi kenn gënu leen ca jogoo, dem leen ci jëli, liggéey leen itam ngir am am bi, xam-xam bi, mën-mën bi, ñu sécuriser ko suñu diine ak suñu ngor ak suñu mbaax baax. Ma daal bëgguma benn xale sénégalais soxla fenn, rawatina yéen suñu njaboot yi.
Jërëjëf Alassane.
Yàlla li mu baax la woon Sénégal gi lay mujj, fii la mujje, mu ngi fi. Mag moo doon dégg ci biti, mag mu ko gën a ngi fii ci Sénégal gii.
Yàgg na waaw.
Li Sénégal laay di wax dëgg la, Sénégal kenn du ko defaral, ñoo ko defaral suñu bopp.
Kese.
Pétrole feeñ,
Waaw.
gaz feeñ na, zircon feeñ na. Zircon boobu moo nekk ci ginnaaw jogo. Ñu xawul xam sax dañuy defee ne jamaa la ndax taar bu mu taaru. Gars yi li bàyyi laay waxoon ñëw na de, ba mu ne mag ñi fu xeewal ne ñu ne penku, mu ne dina mu fekk bi xam-xam penku, mu ne fii la may fekk. Daana incha allah xal sax nañoo yar yaay yar am kuy ca Bamako andil ma ko fii. Am na wala amul?
Yàgg na, yàgg na, yàgg na. Walaay walaay.
Am na wala amul?
Am na. Yàgg na. Walaay.
Seen maam Seydi alayhi salaam wax ni bu leen am ba sanxalas kenn bay am ba kersa. Seydina Isaa nee na ëmb leen sanxalas Yàlla mi am te du jeex, mi tabe te du nay, mi joxe te du sonn, waaye bu leen ëmb sanxalas, maanaam yëngu leen rek la maam Seydi bëgg a wax. Xale yi ma ne loolu rek laa leen di dégg. Dégg nga, may fàttaliku jamono bi Seydi Ablaye ne moom sama baay Seydi Sow papa daa ngi toog, dañuy luye di fay ay nit ñu tànt appel bi ndax tardé la, ndax loo daan liggéey weer ak lu teg nga dem ba mu des daanaka moins de 15 jours matériel bi doon ñëw, mag ñi nag kon de mënatul am ba yàgg am ko ne nañu dem dëkk si kër sàngam fay ñooñu ñu defar ko. Ma ne sama papa kon de ñun xale yi diine ji bu ngeen paree, su ngeen paree kon dañuy dem ba ma ko rek toog fa mu ne ah, ma ne kon dañuy génn dëkk bi di dem suñu yoon. Sama papa ne ma loo wax, ma ne ko mën nañ ko defar, mu ne ma nañ dem ci sa baay seen toog. Bi ñu ñëwee toog ñu laaj ma, ma ne leen mën nañ ko, ñaanal leen ñu defar. Waaye soo ne ma tàllal sa loxo, ma tàllal mu ëf ne ko sa papa ñaanal mu ñaan, ma génn oo ma jaaral. Defe naa at boobu luñ doon liggéey weer ak lu teg ci 2 semaines wala genn wàllu ñaari semaine lañ ko liggéey lépp. Keroog ba ñu demee ba appel ba jeex ba ñuy ñibbi, xam nga lu bàyyi seen wax keroog def nañu tey jii de xale yi takkal naa leen loo xam ne ci gàllaaj du ngeen sangu ba suñu ko. Am bés Serigne Ablaye yéeg ci xaalis woo ma jaara nañu seen dépense ngoog, ma ne ma jaara delloo ko 500 000 à l'époque, ma ne ma jaara delloo ko. Sama papa ne ma ne ko am nañ dépense, mu ne ma ne ko xam nga lu ñu bëgg, ñun bëgg ñoo sekk ak sëriñ mu ñuy jox alal, dañoo bëgg bu liggéey jotee ni sëriñ si ñaanal ñu, ñu dem boole suñu doole, suñu xam-xam ak suñu alal. Xam nga lu mu ca teg, incha allah dootoo leen ko ñàkk. Lan moo tax ma leen di wax nii? Dama bëgg ngeen góorgóorlu, bu leen ragal jàng, yenn ay ragal jaxam parce que képp ku parewul, élève bu parewul wala étudiant bi ñëwee examen mukk, dangay perte daw rek, daw daw baaxul. Kon su baa ngi wax de ki ma ko wax démb, ma ne ko ñun ñaata yoon la appel bi ñoo fekkoon ñu ne ci examen te kenn mosu ko def, laaye mosul am problème boobu. Moo tax génération bi war nañ toogaat waxtaan lan la qu'est-ce qui se passe. Nañu jéem appelu bàyyi lay, kenn mënu ko xam te xamoo mission bi. Pour nga xam daawatu bi da ngay xam risalati, boo ko xamee rek daal di noppalu. Bu ko defee Jàppalante leen te lii tax diine ji moom boppam ngeen def ko. Alaaji fàttali bi ko keroog groupement central nu nit nu ngi leen koy fàttali. Du suma yëf, du doon sama yëf, du doon yëfu keneen nit. Ko ilif diine ji daal yaa moom groupement central ku ko ilif. Man nag ndaw laa luñ ca yónni am luñ ma ca dénk rek ma téyel ko sëñ Ablaye ak njaboot. Bu dul loolu aw ma ca leneen te du ma ci ànd leneen. Dégg ngeen, mu ngi gërëm ñépp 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 nag, di ñaan association yi ne ci diine ji, maas yi, daayira yi, bu ñu jàppe seen diggante jàppante équipe yi nawetaan. Yëf yi du ay classico classico de. Gis nga dangay gis soo xam ne bu kii ayee sax keneen day ñaan bu mu réussir. Bàyyi leen yooyu, xoolal far leen. Ku xewle ñëpp ñëw jàppale la, boo paree ñeneen ñëpp jàppale. Gars yi bii moo tax bi ci des. Wa tahabbu la sama maam wax. Fale mu ne wa taawanu, fale mu ne wa tazaawaru wa tashaawaru. Ba yàgg mu ne wala tabaagadu wala taxaasadu. Dégg ngeen, gars yi ñoo far de, ah, parce que bàyyi lay ñoo far. Bu ko defee Pape Wade, maa ngi ñaan xale yi bu kenn jóg te tasuñu. Dégg ngeen, sëñ Ablaye daf ñu wax bés mu ne ñu fekk boobu ñuy souligner ñaar, mu ne gis nga ki nekk tànt ci wetu tàntay waxtaan. Ñu ne ko waaw, mu ne dafa mel ni poubelle, lu gaa yi tilim tilim la fa lañ koy sànni. Daa di ne itam indiscipline ci tànt, mu ne wóorul ndax malaaka yëpp ay wàcc. Gis nga fii tey gasu fii ñu toog nii nii, boo ko wàññee tey ba 40 jours, bés bu nekk ba ak ba 40 yi mat, délégation malaaka dina fi ñëw di càmbar li ngeen fi doon wax ci laa ilaha illallah ba 40 guddi mat ñuy door a bàyyi fii. Cela veut dire gis nga fii ku xam li xew fekk weer ak lu teg sax boo fee romb dafa am noo fee romb. Lii Baye Ablaye Thiaw moo ñu ko jàngal, dégg ngeen. Bu ko defee rek Yàlla mi ñu bind xam nañu ne billahi fonk nañ leen fonk boo xam ne fonk nañ leen a fonk, ndax jóg leen ñu dem ngeen dem te amee ñu leen dara. Jóg leen toog leen, waaye gars yi coono bi ngeen di def bu ñu leen naree bàyyi nag noonu rek am lu ci dugg, kon ñu nit goreewu. Moo tax nag léeg-léeg nag ñu ne leen hey du noonu, dégg nga, góorgóorlu leen. Te li ma wax bu leen ko fàtte, gis nañ ni groupe yëpp fi ñu ne, fexe leen groupe bu dee na am ñaanam bu muy def ay per bu mu jël seen temps nag, mais ngeen ñaanal mag ñi yor appel bi ci barke Sëñ Ablaye. Sëñ Ablaye loo def ci moom day àgg ci Yàlla, bu àgg ci Yàlla day wàcc ci ko mu jëm. Ngeen ñaanal paa yi, gis nga appelu ren bi dañoo bëgg mu ne bum bu mu jàmm bum, ñëpp xam ne affaire bi mu ngi nii. Dama dugg suma Facebook am benn document bu benn waay codé signéwul wax bi muy wax ba pare mouvement tour bi muy wax mbooloo mi tur bi mu leen tudde du seen bos, maanaam lépp daf ko def ci anonymat, mais xas yoo xasa xasa xas xam nga fu ko Yàlla weere. Dañu tase bu naa man yéen a baax, fekk man ci guddi gi damay seetaan benn xaw di zappe di zappe ba yem ci benn xaw moom muy wax. Xam naa ne kaset bi bu ko gaa yi jël yëgu ko la ca texte ba ca mbir mi mu doon discours bi mu def ci xew yi ne daal moom bàyyi laay du yeneen ñoom sax moom tere woon nañ ñu dañoo bañ. Ma xool ma téye affaire bi xoolaat texte bi muy benn, ma ne kii la. Yàlla def ñu xëy mu soxla mu ñu tase. Keroog nag laa suur lu bari, dama koy xool di ko xool di ko xool ba ne naa def bu suñ dem laay rek naa def noonu.
Maanaam moo tax yéen il faut ngeen fa ñépp nag amoo leen nag ñu bàyyi gën Sénégal bu doon 10 nit, juróom-ñeent yi amu leen ak ñoom problème. Gaa yi bëgg nañ leen de. Benn benn yi lang nag bu ñu tax ngeen jote wala ngeen jote ñi ci des. Lii moom maa leen ko wax. Këru diine bu ngeen dem am ngeen fa sopp yu bari yu wér. Am na ñoo xam ne nag kër gi ñu wax ne fa lañ bokk sax bokkul. Bés bu ñu ñàkkoon mbooloo wala ñu banque bàyyi ko fa dem. Bu leen ñuy boole, dégg ngeen. Parfois nit dina gis ko profil day naxe. Damay ñëw damay seenaa jóg. Lan moo lay wax damay seenaa jóg ci Facebook bi? Sama profil su ma ñëwee dawal sama tur wala ma def photo damay seenaa jóg, mënoo ko vérifier. Maanaam nit mën na wax ci turu nit te du moom. Infiltration lay doon, def intox, jël ñi dóor ñi. Bu ko defee moom bu nga lalam di ree de, waaye sama gars yi, waaye sama gars yi. Am koo xam ne rek day defe ne mu ngi lay nax, day wax ba pare ci biti, bu ngeen desee mu wax leneen. Waaye innamal a'maalu binniyaat. Dégg ngeen, jàppante leen, fonkante leen. Li bay si ñoom doon wax rek di ko wax moom sama papa, kilifa diine bu ngeen gis màggal leen, bu leen wéet xaste, bu leen wéttali ko xaste. Dégg ngeen, maa ngi leen koy ñaan. Dégg ngeen, ñaan na ñaan. Man daal li ngeen bëgg xam naa ne manuma man, waaye maa ngi gën ci Yàlla ne sëñ Ablaye am na, man na. Waaw, ma lay toog am na, xam na, man na ci barke bi sañ-sañam te Yàlla ak martaba la ko maamam bàyyi moo xam maamam wax maam Babacar Seydi ak maam Madione, waaye Yàlla na leen dal. Dafa daan wax ne ëllëg su ma yoree xottu gerte àjjana xeewal, Yàlla naa ko bokk ak yéen, yéen it Yàlla nañ ko bokk ak yéen rek. Mais gars yi bu dara yàqu, dégg ngeen, waaye dégguma leen ñoo far ku bañ libaas.
Ku ñu dafa leer ñu jàppale